Ni ki 6 fan ci weeru décembre ci la ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines, ci njiitalu Birame Souleye Diop, daal di defoon benn communiqué di wax ni ci li nga xam te dañ koy jëfandikoo mu jëm ci wàllum carburant ba ci wàllum gaz ak yu demee noonu yépp, am na wàññeeku goo xam te ni am na ci. Daal di def benn communiqué. Ci communiqué boobu noonu ñu ngi ciy wax ni le gouvernement de la République du Sénégal porte à la connaissance du public que, conformément à l'arrêté numéro 043 570 du 5 décembre 2025, signé conjointement par le ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines et le ministre de l'Industrie et du Commerce, les carburants automobiles, supercarburants et gasoil ont connu une baisse à compter de ce jour, samedi 6 décembre 2025 à 18 heures. Maam ñuy xam ne ci biir communiqué boobu noonu ne am na bataaxal bu ñu génne boo xam te ni ñoom waa ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines ñoom ñoo ko xaatim seen diggante ak ñi nga xam te ñoom yor ministère bi yor lu jëm ci wàllum jënd ak jaay, tey wax ci lépp loo xam te jëm na ci wàllum carburant ak yu demee noonu, ni dañu wàññi njëg ya li ko dale ci gaawu gii ñu génn, tombé woon ak 6 fan ci weeru décembre 2025 ba 6 waxtu ci ngoon jotee. Mu ne dogal boobule dafay dëggalaat li nga xam te ni tey moo nekk bëgg-bëggu nguur gi ngir yokk pouvoir d'achat wu ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk njaboot yi, fexe ba yombalal leen lu bëri ci jëmtuwaay yi nga xam te ni dañu koy jëfandikoo. Ci loolee nag ñu indi ay prix yu yees yoo xam te ni moom la ñu indi ci marché bi. Lu ci demee ni super carburant bi, ñu wàññi ca luy tolloog 14 dërëm, 70 francs. Gasoil bi ñu wàññi ca 755, ñu wàññi ca 75 francs CFA, 15. Donc mu nekk ay prix yu bees yoo xam te ni nguurug Sénégal jël na ko. Donc di fàttali aussi, c'est pas la première fois bi gouvernement bi agsee ba léegi ñu jël ay mesures yu mel nii di jéem a wàññi li nga xam te ni moom moo nekk yenn produits yi nga xam te ni Sénégal yi dañ koy soxla au quotidien. Njëkkoon nañ fi jël benn dogal, c'était en juin 2023, en 2 juin 2024, pour wàññi produits yu certaines denrées de première nécessité. Ci jamono joojule ñu gis ni nguurug Sénégal, par exemple, lu ci demee ni ceeb, riz ordinaire 50 kilos bi, jëloon nañ ko ba yóbbu ko ci 15 500 francs CFA. Diwlin bidon 20 litres bi yóbbu nañ ko ci 15 500 francs CFA. Saaku farine yóbbu nañ ko ci 15 050 francs CFA. Mburu kilo bi ñu yóbbu ko ci 150 francs. Saaku soble ñu yóbbu ko ci 10 000 francs. Pomme de terre 10 500 francs. Ciment ñu jël tonne bi yóbbu ko ci 68 500 francs CFA. Bees bu bees bi nag, maanaam wàññi gu bees gi nga xam te nii am na jamono jile, donc mu ñeel li nga xam te moo jëm ci wàllum carburant ak yu demee noonu. Boo ci jëlee li ñuy woowee super carburant boobu noonu, mu ngi jar 920 francs CFA le litre jamono jile, alors que mu ngi doon jar 970 francs CFA avant ñu nga xam te ñu ngi koy wàññi. Boo jëlee gasoil, ñu ngi ko yóbbu à 680 francs CFA litre bi. Essence ordinaire 665 francs. Essence pirogue, mooy bi nga xam te moom la sunu mbokk mool yi di jëfandikoo, 497 francs CFA. Pétrole lampante, mooy bi ñuy taalee yenn lamp yeeg yoonu, 410 francs CFA. Gaz bi aussi daf ko concerné, am na ay wàññeeku yoo xam te am na ci biir gaz butane bi. Bu fekkente ni bi nga xam te moo nekk 38 kilogrammes bi, 19 000 francs lay jar. Bu 12 kilos 500 bi, 6250 lay jar. Bu 9 kilos bi, ñu ngi koy jaayee 4285. Bu 6 kilogrammes bi, ñu ngi koy jaayee 2885 francs. Bu 2,7 kilo bi, mu ngi jar 1305 francs CFA. Donc mu nekk ay efforts yoo xam te ni nguurug Sénégal def na ko, parce que wàññi 70 francs, 75 francs CFA ci ay produits yu ci demee ni essence ak yu demee noonu, bëriwul lu ñu koy gis. Mali, seen dernière baisse bi nga xam te defoon nañu ko bi ñuy wàññi carburant ak yu demoon ba ci Côte d'Ivoire sax, su ma juumul, 10 francs la ñu wàññi, 2 dërëm, 2 dërëm moom la ñu wàññi ci njëg gi. Donc Sénégal wàññi 14 ci benn produit, beneen bi mu wàññi fa 15. Donc loolu noonu ay baisse la yoo xam te ni yu considérable la, loo xam te ni ay effort la yoo xam te ni nguurug Sénégal def na ko. Maintenant nag, souvent dañuy def des comparaisons di wax ni Sénégal essence lii la fiy jar, dëkk sàngam ñoom seen essence dafay jaar Sénégal door a dem ci dëkk boobu noonu, lan la fay jar ak yooyu noonu. Moo tax ñu jéem a def benn étude comparative, xool yeneen dëkk yi nga xam te ni dañu jege Sénégal, lan la fay jar. Par exemple, bu ñu jëlee produit bu mel ni essence, ñu dem dëkk bu mel ni Mali. Bu ñu demee Mali, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi ñuy woowee globalpetrolprice.com, di genn kuréel goo xam te ni dafay fixer li nga xam te moo jëm ci prix pétrole yi ak lépp loo xam te jëm na ci carburant yi, nee na Mali ci 1er décembre 2025, essence bi litre bi mu ngi fay jar 775 francs CFA bu nekkee Mali. Su ñu demee dëkk bu mel ni Côte d'Ivoire, Ci 1er décembre 2025, 1 litre d'essence mu ngi fay jar 820 francs CFA. Nga dem dëkk bu mel ni Guinée Conakry, foofu noonu litre essence bi mu ngi fay jar 780,315 francs CFA. Laata bees bi di am au 1er décembre 2025, fii ci Sénégal mu ngi fi doon jar 990 francs CFA, maanaam 200 yu manqué 2 dërëm mooy li nga xam te ni moom la doon jar Sénégal. Donc état bu Sénégal wàññiwaat ko ba nga xam te ni jëlee nañ ci 70 francs CFA ak 75 francs CFA. Donc loolu lan lay firndeel itam? Dafay firndeel que ni état bu Sénégal am na effort yoo xam te ni war na ko defaat, parce que bu ñu xoolee aussi ci yeneen dëkk yi, njëg gi gën na néew foofu lool. Donc cela veut dire que am na ay jéego yu ñu war a mën a defaat pour que xëy na ñu xaw a sax méngoo ak ñoom ci ay wàllum prix ak yu demee noonu. Mais aussi faut pas que ñu fàtte effort yi nga xam te ni nguurug Sénégal def na ko, parce que bi ñuy agsi au pouvoir, par exemple régime bi fi nekk nii, dañu fekk une situation économique bu compliquée, bu jéggi dayoo, bu doyo doyo doy waar. Ci jamono joojule am ay promesses yoo xam te defoon nañu ko. Mooy lan? Les denrées de première nécessité. Wax naa leen ko sànq nii, ne leen que ni dañu joxoon askan bi diggée ne leen dinañu ko wàññi. Bi ñu agsee, fekk nañ fi bokk na ci li fi gënoon a cher mooy ay ceeb ak yu demee noonu. Ñu ne dañ koy wàññi, ñu ne loolu mënta nekk, parce que déjà boo xoolee contexte économique bi au niveau international, ba ci sax ceeb bi ni ñu koy jëlee ci dëkk yi ñu koy jëlee di ko indiwaat fii nii, loolu wàññite mënu ci am. Donc le 13 juin 2024, gouvernement bi annoncé baisse des prix jëm ci yenn yi nga xam te ay produits yu ñuy jëfandikoo la. Bokkoon na ci ceeb, bokkoon na ci suukar, bokkoon na ci diwlin, bokkoon na ci farine de blé, bokkoon na ci mburu, ciment, engrais ak lépp loo xam te jëm na ci wàllum télécommunication yi. Le 13 juin 2024, nguuru Sénégal ni dina wàññi loolu. Ñu ne donc produit yi nga xam te ni moo gënoon a sonal askan bi, wala bokk na ci leen gënoon a sonal, mooy ceeb bi, ceeb bi ñuy jëfandikoo. Te boobu noonu commerçant yu bëri, experts yu bëri jàppoon nañu ni wàññi mënu ci am, parce que tout simplement état bu Sénégal amul marge boo xam te ni war na ko mën a def pour jéem a xool naka la mën a wàññee loolu noonu. Loolu mënul nekk. Donc état bu Sénégal ni ñoom am nañu ay pexe, dinañu teg seeni astuce ba fexe ba lépp loo xam te ni doon na jëm ci liy cheral ceeb boobu noonu, ñu wàññi ko. Et puis loolu noonu sax, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe woon na ay explication à l'époque ci naka la ñu def ba yónni ay nit ñu dem ba Inde, jéem a xool naka la ñuy def ba wàññi intermédiaire yi nga xam te moom moo amoon ci ceeb beeg yooyu noonu yëpp, pour que prix bi nga xam te moom la ñu koy jaayee Sénégal yi fii ni mu wàññeeku. Nañ déglu le président de la République ci li nga xam te jotoon na ko wax.
Lu tax ñu wàññi woon bu ñuy door a ñëw malgré jafe-jafe yi, te boobu kenn waxagul woon marché international? Je rappelle, damay fàttali, bi ma ñëwee dama woo le directeur du commerce intérieur, ñu toog ak moom, ne ko lan mooy situation bi, parce que sénégalais yi sonn nañu te il faut que ñu jàppale leen wàññi dund gi. Mu ne ñu prix yi lii la, 450 francs kilo. Ma ne ko lu tax, lan moo ci mën a dañ? Mu ne ma TVA amu ci, droit de douane amu ci, kon lan lañ ci mën a wàññi? Mu ne ma dara mënu amul TVA bu ñuy dindi pour mu wàññeeku, amul droit de douane yu ñuy dindi pour mu wàññeeku. Ñu ne leen ak ala kulli xaal foog mu wàññeeku. Ci la ñuy njëkk a tëgg benn stratégie pour répondre ci naka la ñuy génnee sénégalais ci jafe-jafe yi. Ñu ne mais lan moo tax ceeb bi di cher nii? Ñu gis ne ñi koy dem jënd ji, ñun amuñu benn maîtrise ci prix yi, ñii ci coût transport bi. Ñu waxtaan ak opérateurs yépp ñi nga xamante ne dañuy importer ceeb. Ma ne ministre bi da ngay dem Inde yaag say équipe, ñu xool naka la ñu mën a wàññee frais de transport yi tax prix bi ñu koy livrer ci prix boo xamante ne port kiy jaayaat mënul bañ a jaayee prix bi nga xamante ne moom lañ fa fekk. Buñ ko defee, d'abord il y avait 500 000 tonnes de riz yoo xamante ne mënuñu ko woon jël bi may door a egsi. Ma laajte lan moo tax jëluñu ko, ñu may wax ay non, problème mu transport, waa Inde dañ ñoo wax lii, waa Inde dañ ñoo wax la. Loolu moo taxoon ñu dem ba Inde pour waxtaan directement ak ñi nga xamante ne ñoo te taxoon mënuñu jot ci ceeb boobu et qui permettait déjà ñu wàññi.
Loolu mu bokk ci effort yi nga xam te ni gouvernement daf koy def, parce que aussi bu ñu waxee ni ay manquement am na, bu fekkente ya am na ay effort yoo xam te ne aussi dañu koy def ci beneen côté, dafay baax aussi ñu ciy dikkaat. Wax nañu def nañ benn étude comparative ci li nga xam te moom la carburant bi di jar fii Sénégal ak la muy jar ci dëkk bu ci demee ni Mali, la muy jar ci dëkk bu ci demee ni Côte d'Ivoire, dëkk bu ci mel ni Guinée Conakry. Ñu gis ni dëkk yooyu noonu ñoom ñoo gën a néew la njëkk lool li nga xam te moom moo nekk carburant. Naam, loolee am na.
Wante réewum Sénégal ñu ngi ci ay jafe-jafe sur le plan économique ak yooyu nag, mais terewut ñu ngi def ay effort. Te effort yooyu noonu le, kañ lañ ko tàmbalee def? Est-ce que bu ñu deltoo ci ginnaaw at yi nga xam te ni ñoom ñoo passé, est-ce que nguurug Sénégal doon na liggéey ci benn politique boo xam te ni daan na fexe def kéemtalaay kàttanam ba li nga xam te moo nekk lu jëm ci wàllum essence ak yu demee noonu mu wàññeeku? Da ngay gis ni yokku la gënoon a jege. Et la preuve mooy dafay répercuté wu ci paas bi. Te ñi nga xam te ni dañuy utiliser les transports publics, à chaque fois da ngay gis ni dañuy yokk 25 francs, dañuy yokk 50 francs, dañuy yokk 100 francs. Boo xoolee 10 ans ci ginnaaw, benn trajet boo doon fay, parce que Sénégal amoon na sax paas 10 dërëm, 75 francs CFA, mais da ngay gis ni loolu yëpp amatul, parce que tout simplement prix wu hydrocarbures daf doon yokk, daf doon yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg, et à chaque fois dafay répercuté wu ci li nga xam te ni moom moo nekk, par exemple, ñi nga xam te dañuy jëfandikoo transport public yi, di xëy di paas, di dem di ñëw. Donc état bu Sénégal jël dogal nag ne xëy na ñoom depuis 2024 ak léegi loolu dinañu xëy di ko comp, di ko wàññi, di ko wàññi, muy gën a kii ba keroog ñuy am ay prix yoo xam te ni dina raisonnable, dina méngoo ak pouvoir d'achat ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk Sénégalais yi. Mais dinañ dem sax ba mën ko comparer ak prix yi nekk au niveau des pays frontaliers wala yi nga xam te ni ñoom la ñu bokkal sous région bi. Bu ñu xoolee itam ci effort yooyu nga xam te ni def nañu ko, dañuy def benn comparaison rek prix yi, moo xam denrée de première nécessité la wala li nga xam te moo jëm ci lu jëm ci wàllum hydrocarbures yi, diggante janvier 2024 ba décembre 2025 bi nga xam te ni moom la ñu nekk. Bu ñu nee janvier 2024 nag, mooy laata nguur gi fi nekk ni di egsi au pouvoir. Nañu jël quelques produits rek, ñu def une comparaison. Ñu jël par exemple li ñuy woowee riz ordinaire 50 kilogrammes importé bi nga xam te dañ ko jëlee tugal indi ko ci biir réew mi. Boobu noonu, en janvier 2024 mu ngi doon jar 22 000 francs CFA. Bu ñu demee ba août 2025, nguuru Sénégal wàññi na ko, mooy wàññi bi nga xam te amoon na le 13 juin, muy jar 16 500. En décembre 2025, mooy jamono ji ñuy wax ak yéen nii, mu ngi jar 15 500 francs CFA. Ñu jël diwlin bi, mu nekk 20 litres bi, bidon 20 litres bi, en janvier 2024 mu ngi doon jar 19 000 francs CFA. Août 2025 mu jar 17 000. Jamono jii ñuy wax ak yéen, en décembre 2025, 15 500 lay jar. Ñu jël lu ci demee ni sac de farine bi. Sac de farine bi, avant que pouvoir bi di egsi nii di installé wu, en janvier 2024 mu ngi doon jar 19 325 francs CFA. Bu ñu demee ba mois d'août, mu ngi jóge ci 19 325 dem ci 15 050. Donc 15 050 boobu noonu, même prix la nekkaat tey en décembre 2025. Le pain ñu ngi doon jar avant nguur gi yegg si 35, 175 francs CFA. Bi ñu wàññee denrée yi le 13 juin 2024, ñu yóbbu ko à 150 francs CFA, mooy prix bi nga xam te ni moom la ñu koy jëndee ba léegi. Soble muy doon jar 14 500 francs CFA en janvier 2024 le sac. Bi ñu ñëwee en août 2025, mu dem ba àgg ci 9000 francs CFA. Donc am na benn léger hausse boo xam te am na ci, muy 10 000 francs CFA la actuellement. Pomme de terre mu doon jar 14 500 francs CFA en janvier 2024. En août 2025 muy jar 10 500. Donc 10 500 boobu aussi moom lay jaraat en 2025 ba léegi. Ciment bi, tonne bi ñu ngi ko doon jëndee 73 000 francs CFA en janvier 2024. Bi nguur gi ak ba appliqué ci ay baisse, muy jar 70 000 francs CFA en août 2025. Tey en décembre mu ngi jar 68 500 francs CFA. Donc xëy na peut-être ñenn ñi dañuy wax ni am na différence par rapport ak yenn dëkk yi, parce que ñooñu aussi dañ ciy appliquer prix wu li nga xam ci moom moo nekk transport bi. Bu nekkee essence bi, litre bi, wax naa leen ko sànq, 990 francs CFA la doon jar diggante janvier 2024 ba jàpp sax août 2025. Mais baisse bi ñu ci def le 6 décembre bii passé tax na mu dem ci 920 francs CFA. Donc 14 dërëm wàññi nañu ko ci. Boo xoolee gasoil bi, muy doon jar 755 francs CFA en janvier 2024 ba août 2025. Ak wàññi bi ñu ci def tax na muy dem ci 680 francs CFA. Soo jëlee gaz butane 9 kilogrammes, laata nguur gi di agsi mu ngi doon jar 4500 francs CFA bu 9 kilo bi. Léegi ñu yóbbu ko mu resté 4500 ba août 2025. En décembre 2026 ñu yóbbu ko à 4285 francs CFA. Gaz butane bu 6 kilo bi, avant nguur gi di agsi mu ngi doon jar 2900 francs CFA. Ba août 2025 loolu lay jar. Barki démb samedi bi passé bi ñu ko wàññee, mu jar 2885 francs CFA. Soo xoolee gaz butane 2,7 kilo bi, 1500 la doon jar diggante janvier 2024 ba août 2025, mais en décembre yóbbu nañ ko ci 1305 francs CFA.
Un sac de sucre bi doon jar 3200 ci jamono yi nga 32 000 francs CFA ci jamono yi nga xam te nii nguurug Macky Sall moo fi nekkoon. En août 2025 yóbbu nañ ko ci 28 500 francs CFA. Prix boobu noonu moom la nekk di jar ba léegi. Donc bu ñu xoolee diggante janvier 2024 ba décembre 2025, am na ci produit yu bëri yoo xam te ni la mu doon jar, mais wàññeeku, yenn yi wàññeeku na ñaari yoon, yenn yi wàññeeku na wàññeeku boo xam te bu ñu doon xool li état daan wàññi ci produit, presque dafa doubler trois ou quatre fois par rapport ak li nga xam te moom la ñu daan wàññi. Wàññi nañ ci lu ëpp ñett jàpp ñeenti yoon. Donc loolu mu nekk ay efforts yoo xam te ni dañu koy def. Mais en juin 2024 bi ñu defee première baisse des prix de denrées de première nécessité yi, état bu Sénégal daf ko accompagner woon ak ay certaines mesures. Dañu annoncé woon que ni dañuy recruter des volontaires de la consommation. Volontaires yooyu noonu ñooy dem sur le marché, dem xool ndax prix yi nga xam te ni moom la ñu homologué, moom la commerçant bi di jaaye, moom la consommateur bi di jënd ci biir boutique yi. Yemuñu woon foofu noonu, ñu ne woon dafa am ay boutique témoins yoo xam te ni amoon na Sénégal, dañu ko reyoon, après existé tul woon, ñu ne dañ ko dekkaliwaat, muy les Sonadis. Ñu ne yooyu dañ ko dekkaliwaat, mu nekk des boutiques témoins yoo xam te ni prix yi ñu homologué moom la ñuy jaay foofu noonu. Ki nga xam te dafa nekk ci koñom, bu bëggee am ay jiixi jaax ak yooyu sax, mën na dem directement jënd ci boutique boobu noonu. Su demee feneen jënd fa yi tamit, bu gisee ni li muy jënd ci boutique Sonadis boobu noonu moo gën a yées, mën na dem signaler leen ci numéro yi nga xam te joxe woon nañ ko, wala ñi nga xam te ñoom ñoo nekk les volontaires de la consommation. Donc loolu mooy mesures yi nga xam te ñoom ñoo ko waroon a accompagner ci période boobule. Donc li tax ñu ñëwaat ci tey rek mooy def une comparaison par rapport ak yeneen dëkk yeeg yooyu noonu, mais surtout que ni fësal que ni état bu Sénégal, effort yi nga xam te ñu ngi koy def comparé aux années précédentes. Tey bu ñu daan wàññi 10 francs, wàññi nañ fi 5 francs ci yenn kii. Mburu mi da nga daan dégg ñu ne la wàññi nañ 10 francs. Commerçant yi dañuy am jafe-jafe, les boulangers dañ naan la même 10 francs yi ñuy wàññi tey, nit ku la jox juróom, fan ngay jëlee ñetti dërëm? Parce que dërëm problème la Sénégal, ki nga war a delloo weccet, ñoom dañ ci doon am problème. Donc jëndkat bi daf koy bàyyi ak jaaykat bi, wala jaaykat bi daf koy delloo plus que ça. C'était un problème. Mais tey pour régler problème yu mel noonu, mais aussi parce que juróomi dërëm, ki nga xam ni par exemple, damay exemple bu neex la, par exemple jëlal ko yor daara, yor 100 xale yoo xam te ni daf leen war a jëndal mburu. 100 xale yooyu noonu, mburu yi mu leen di jëndal, bu ci nekk wàññi na ci juróomi dërëm. Donc peut-être mu leen di jëndal 30 mburu wala 50 mburu wala yu mu demee noonu. Mais loolu noonu, mais bu ko dajalee loolu weer bi, peut-être mën na ci économiser loo xam te ni yeneen ndékki la yoo xam te ni lu mu naroon a perte la. Donc c'est une baisse boo xam te ni daal lu ñuy rafetlu la. Donc état su ko mooy permettre aussi ñu gën a def des efforts, parce que yaakaar naa ni pouvoir d'achat bu Sénégal yi, lu ñu ko gën a renforcer rek, dina gën a baax ci Sénégalais yi.
Am na solo, Ismaïla, ci fàttali gi ak leeral gi. Buri, ban jàngat ngay def par rapport ak jéego yi nga xamante ni état bu Sénégal def na ko ngir wàññi yenn ci ay prix malgré ak situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund jamono ji?
Waaw, mënuñ dudul di ko apprécier, ah, dina di ko apprécier, parce que bokk na ci lenn loo xam ni digge woon nañ ko ak Sénégalais, mooy bu ñu leen falee, pardon, lépp loo xam ni nekkinu doo waa doomi réew mi la, moo xam ci li ñuy consommer, moo xam ci seen nekkin, daañ ci def ay effort ba dund gi mën a mucc ayib. Mais bu fekkee ni pour man mérite bi ñu am le régime mooy la situation économique. Tey dara prévoirul woon pour que yu wàññi yii nga xam ne nemmeeku nañ ko mu am. Et man parfois ay ree damay jàpp su ma gisee ñenn ñi parfois di ko xeeb. Damay tàmbali ci fii Ismaïla jëlee, muy carburant bi, moo xam muy super bi wala ñi nga xam ne dañuy utiliser diesel. Mais wàññi bi, imaginel yow mi xam ni peut-être comprendre dina la di nga ko xaw a xeeb, wala ñi nga xam ne peut-être c'est des détracteurs, mais boo mesurer l'impact tey, jëlal ñiy def plein. Tey am na ci ñoo xam ne, par exemple, je donne l'exemple koo xam ne entreprise la yor, soit location de véhicule lay def wala entreprise la yor, yor ay véhicule de service. Kooku li muy def ci plein, bu xoolee li mu mën a économiser ci carburant bi, mais munoo xam ni mu toll weer bi, c'est des mais montant yu colossaux lay yaxanal. Donc yow mun nga toog ni wàññi nañ 15 du dara, mais 15 yooyu kat doo ko calculer ci 15. 15 yi da nga koy calculer ci ki nga xam ne saa yuy duy carburant mi ngi def plein. Kooku jëlal lu ci nekk, litre bu nekk li mu ci économiser par rapport ak plein bi nga xam ne ni tey am na ñoo xam ne seen réservoir carburant dafay dem ba plus de 50 litres. Loolu calculer 75 francs nga multiplier ko par 50 litres ak nit ki nombre de fois bi muy sol plein. Kon kooku yow mun nga toog ni du dara, mais kooku nga xam ne nii chaque fois ay véhicule de service la yor, wala sax un particulier boo xamante ni dafay am habitude chaque fin du mois mu def plein, kooku noonu impact bi lu réel la.
Lam ciy yaxanal mën na fatt beneen bunt. Nga jël wàllu dund gi kazalika, da ngay gis koo xam ni dafay xeeb ne way dund bi liñ ci yokk 2 dërëm wala 10 dërëm. Dama ci gisoon ci, pardon, wàññeeku yi nga xamante ni nii amal nañ ko ci ay jamono ci ginnaaw, ci mois d'avril su ma juumoon. Dafa am benn kilifa bu may suivre ci Facebook, muy Cheikhouna Bilaay Mbàkke, bu ci defoon post jamono yooyu bi coow li bare, ñenn ñi ne wàññi gi di turu wàññi la. Mu joxe benn exemple, moom cheikh bi, sëñ bi, mu ne sama daara, sëñ bi mooy wax, moom Cheikhouna Bilaay Mbàkke, mu ne sama daara weer wu nekk 10 saaku ceeb ak benn lay jënd. Chaque weer 10 saaku ceeb yu toftal benn lay jënd. Mu ne léegi saaku bu nekk Jomaay teggil ma ci 1000. Mu ne bu ma ko dajalee ba at mi jeex ñaata la? C'est-à-dire que moom la ñu wàññi, kenn ki di ko xeeb ne kilo bi lañ ca wàññi bariwul, mais kay jëndi saaku ceeb di ci jënd lu ëpp 10 chaque weer, benn bu ne mu économiser ci 1000, calculer weer wi ñaata la. C'est-à-dire que 10 saaku ceeb kese, bu dee da nga économiser benn bu nekk 1000, weer wi 50 000 la. 50 000 yi boo ko multiplier ci at bi, la nga ciy teg du bari, 500 000 yi dina teg. Donc nga gis ni wàññi wi am na impact. Boo ko xoolee ci ñi nga xam ni c'est des consommateurs, mënuñ lu dul di ko saluer, parce que man li may wax naan am na réew fu muy toll, il faut que gars yi démarqué wu par rapport ak des appartenances politiques wala nekk ci benn opposition bu métti bi, parce que tu deviens finalement ridicule, tu deviens ridicule. Gis nga, nit ki booy wax, waxal par rapport ak la nga xamante ni nii mooy la askan wi di dund. Tey ñiy wax wala di ko xeeb, demal yeneen dëkk. Xam nga tey dañ naan situation mondiale bi moo ko favoriser, mais jëlal yeneen dëkk. Naam, mun nga ni carburant bi foofu la gën a yombee que fii, dañ koy nangu, mais jëlal bi situation mondiale bi wàññeekoo, Sénégal wàññi nañ 15, mais demal Côte d'Ivoire, li ñuy wàññi, je pense que c'est 10 francs, 2 dërëm, 2 dërëm la Côte d'Ivoire wàññi. Même bu fekkee ni di nga ne ok, Côte d'Ivoire carburant bi moo gën a moins cher que Sénégal, d'accord, mais bu suñu régime yi précédé defoon ces mêmes efforts, xëy na dinañ tollu niveau Côte d'Ivoire. C'est-à-dire que doo ko natt ci décision bi bari na ak bariwul, mais xoolal li Sénégal wàññi ak beneen dëkk la mu wàññi. Di nga ne ok, beneen dëkk bi bu ñu xoolee ci coût bi moo gën a moins cher, mais xalaatal régime yi passé, ñoom bu ñu defoon ces mêmes efforts, at bu ne nga wàññi 15. Tey nguuru Macky Sall bu ñu defoon at bu ne ñu am lu ñu wàññi, tey ñaata la? Ñaata la? Wala chaque 6 mois nga jéem a am loo wàññi, tey ñaata la? Et il faut savoir que mbir mi lii ndorteel la. Pourquoi ndorteel la? Mooy dafa am leneen loo xam ne peut-être ñun am nañ ci yaakaar. Yaa le ministre de l'énergie Birame Souleye wax na ko, même courant bi tey yaa changement de paradigme dafa am par rapport ak la gestion de nos ressources. Tey ressources yi ñuy coow, lan moo naroon nekk, lan moo naroon am? Te loolu je parle de perspective li war a ñëw. Li naroon am ak suñuy ressources mooy li xew ca Sabodala ba ay nit dëkk ci ab diwaan, ñu fay ñu ne seen dëkk bii ngeen dëkk kat dafa am lu fi feeñ ci ay ngëneel yu fi suñu borom wàccee, muy or. Tey ban sénégalais moo la mën a wax or bi ban impact la am suñu dund? Amul sénégalais bu la naan or am na impact bu mu am ci suñu nekkin. Même ci yi nga xam ni mbiru àdduna la, soxna yi ñi nga xam ni dañuy jëfandikoo or, moo xam ci la ñuy takk ak yooyu noonu, gisuñu impact ci njëgu or mu accessible ci jigéen ñëpp. Bu dee ci wàllum takkaay kese laa gis. Nga jël ci ñi ciy liggéey, muy les bijoutiers. Waxoon naa ko fi keroog, da ngay gis bijoutier bu ne moom ba mu tàmbalee liggéey ci or musul gis or bu jugee Sabodala. Kon nga gis ni cette même gestion bi ñu yoree woon lenn li nga xam ni c'est l'industrie minière là moo naroon am avec les industries yi nga xamante ni ñeel na wàllu pétrole ak gaz. Mais tey le changement de paradigme, changement de politique mooy lan? Lenn ci ressources yi nañu fexe ba ñun Sénégal ñu moom mu am appropriation de nos ressources naturelles. Gaz bi ci la bokk pour mën a diminuer le coût de l'électricité. Loolu ay perspective lu war te lan moo ko indi loolu noonu? Politique. Moo tax dama ne naam baax na ngay critiquer, mais booy critiquer da ngay natt ki jël décision tey ak ka jëloon décision ba mu fi nekkee woon. Vision bi ñuy am tey, est-ce que ña ko jiitu amoon na? Parce que état continuité la. Tey am na lu ñu fiy coow tey ci seeraayu dund. Bu régime yi weesu amoon vision wu jël seen politique mise ko ci dund gi na mu gën a yombee, xëy na peut-être du ñu yegg fii ci situation ba ku ne naan la ñu wàññi néew naam tuuti na. Pour man, mérite bi régime bi am mooy le fait que tey li nga xam ni Sénégalais dañ koy soxla ci seen wàllum dund yokk amu ci. Pour man mooy le plus grand, c'est-à-dire que même prix bu ñu ko maintenir woon comme ni jamonoy Macky Sall, dañuy am mérite, parce que ñëw nañ fekk fi situation bu jéggi dayoo avec benn dette Boo xamante ne nii dañ ko nëbb, une dette cachée de plusieurs milliers de milliards. Gars yi leb, nga gis leb ba même bor bi nga xamante, je parle pas de la dette cachée, mais bor bi nga xam ne gis nañ ko tey, mën nañ ni tey lu ñu gis la, jaar na ci circuit bu normal bi. Bor boobu noonu, ana ban Sénégalais ngay jël nga ne ko nangam ci junni ci milliards la état bu Sénégal leb diggante 2012 jàpp 2024? Yow Sénégalais bi, bor boobu ban impact la am sa dund? Amul benn impact ci dundam, du ci revenu, du ci yokkute ci wàllum liggéey, du dara loo xamante ni Sénégalais bi gis na ko, même ci ay services yoo xam ne état daf ko warloog askanam, amul dara lu ci. Kon nga gis ni même dette cachée bi gars yi di wax, mais la dette bi nga xam ni c'est palpable, jaar na fa mu war a jaar, jaar Assemblée nationale, jaar Trésor public, mu nekk dette boo xam ne tracé nañ ko. Dette boobu, ana ci ban Sénégalais moo la mën a wax ni dette bi feeñ na ci Sénégalais? Situation bi la ñu fekk réew mi. Kon ñooñu mérite sax bu ñu doon am mooy bu ñu toogee un an ñu ne dund bi yokkul, loolu rek mérite la woon. Mais on te dit que boobaak léegi mi ngi am des efforts yoo xam ne ñu ngi koy mener pour la nga xam ne ak néew la ci li Sénégalais yi mën a jëfandikoo. Wàññi bi donte lu néew la, même bu dee néew na, man xeebuma ko. Tey dañu wàññi ci carburant yi, demal nga wax ko koo xamante ni nii dafa yor ay véhicule de service, demal nga wax ko koo xamante ni nii yor na, c'est un particulier, wala nga wax ko chauffeur bi nga xam ne chaque fois dañuy solliciter di soxla carburant pour mën a def seen liggéey. Kooku boo ko nee li ñu wàññi dafa tuuti, yaakaar naa ni leneen nga koy wax, leneen làkk nga koy wax, waaye sentir na ko bu baax a baax. Et je pense que mënul lu dul di ko encourager, di ñaan Yàlla li nga xam ne mbëbët la mu antu pour le bénéfice des Sénégalais.
Am na solo, Ismaïla. Naam, carburant bi wàññi na ko, mais ñu bari ci askan bi.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.